Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Salaatu wasalaamu ala nabiyi rahma sayidina Muhammadin salawatullahi wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu waa Thiès gépp, waaye ñu ngi nuyu waa Thiénaba, ñu ngi nuyu waa Sénégal. Di jiital ci nuyu bi kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu fi fekk, di kilifay diine yi, di kilifay aada yi, waaye suñu kilifay administration bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sëriñu daara yi, di nuyu daara ji ci boppam, waaye di nuyu ndongo daara yi, di nuyu sëriñ Khalifa Seck mi nga xam ne si ne suñu waajur la, di suñu doyen ca daaray Kokki, waaye di nuyu suñu xarit, suñu mbokk sëriñ Ahmad Mokhtar Diop mi nga xam ne si ne moo jiite liggéey bi, waaye di nuyu mboole seen képp koo xam ne si ne moo nekk ci daara ji di ko jàppale. Di nuyu ndeyu daara yi nga xam ne si ne ñoom seen taxawaay ci daara ñëpp xam nañ ko, ñëpp sedd nañ ko. Ñu ngi leen di nuyu lu bare bari, di leen kañ. Mbokk yi, yaakaar naa kàddu yi dañoo xer rek di ko joxe, waaye ki nga xam ne si ne moo fi teewal Cheikh Mokhtar Naar Lo di njiital daaray Kokki moo waroon a taxaw fii, waaye ñun en tant que représentant wala ñi nga xam ne ñoo fi teewal képp koo xam ne si ne moo génne daaray Kokki ca Cheikh Mokhtar Diop mi bokk ca, ñi ngi sànni kàddu yile di wax ne ñun de am nañ mbégte lool. Saa yu ñu teewee ci daara ji, day am ab yóbbal boo xam ne si ne bu bees bu ñu amaat, wala énergie bu bees boo xam ne si ne moo ñuy duggaat à travers le monde. Ñëpp ñi ngi suivre tey xew-xew bile, ñi ngi woote di def ay message. Képp ku génne daaray Kokki tey yaa ngi toog fa nga toog. Am na ci sax ñoo xam ne Yàlla xam na ne dañu jóge fa ñu nekk ak jafe lu muy jafe-jafe yépp, ñu ne dañu ñëw teew si jataay bi le, malgré coono yeeg yépp ak jéggal gi leen ko Cheikh Mokhtar Diop jéggal, waaye dañu ne dañuy ñëw teew ndax mbir mi dafa nekk seen mbir. Daara ji dafa nekk kañ, dafa nekk ndam ci Sénégal, waaye nekk ndam ci daara yépp, waaye nag nekk ndam ci daaray Kokki. Nan la nekk ndam ci daaray Kokki? Kii nga xam ne moo ko jiite wala ñi ko jiite ñoom ñëpp, dafa Yàlla dafa def ci loxoy Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahimahullahu, ci ay loxoom la ñu génne. Ñu bokk ci dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Thiénaba. Thiénaba boo fa demee tey, ñu fay kàngami l'islam, ñu fay kàngami alquranul karim, boo ca jëlee 10, juróom-ñett ñett ya, juróom-ñett ya laay wax, ñoom ñëpp daaray Kokki la ñu génne. Ñaar ña ca des, bu ñu génnewul daaray Kokki, ñoom seeni doom wala seeni sët wala seeni nangam ña nga génne daaray Kokki. Kon daara ji ndamu daaray Kokki la. Bu ñu taxawee fii tey nag ngir bëgg a wax ci turu ñooñu ñëpp, danañ ci lott lool. Ñuy wax rek ne Cheikh Mokhtar Diop, Serigne Khalifa Seck, waa Thiénaba, ñun de amuñu seen fay. Li ñuy wax rek mooy ñi ngi jëlaat suñu loxo, ñi ngi jëlaat suñu dënn, ñi ngi jëlaat suñu force, lépp loo xam ne si ne am nañ ko ci zahir ak baatin, di leen ko joxaat, di leen wax ne ñoo ngi ci seen disposition, ñoo ngi ci seen bëgg-bëgg ca lépp loo xam ne si ne yéen a ngi koy yóotu ci wàllu liggéey bi, ca ñu man ca dara wala ñu xam ca dara. Ñun de amuñu sañ-sañ di bañ wala ñu leen di wan gannaaw. Ñu leen wax ne leen tamit sëriñ bi nee na, sëriñ Mokhtar Lo nee na démb ba tey mi ngi ñuy woo di ñu soññaat ci liggéey bi. Ca biñ fi ñëwee fekk nañ fi sëriñ Mokhtar Lo mu teewal ko fi, di Ahmad Mokhtar, docteur Ahmad Mokhtar Lo. Nee na day fierté bi mu am ci yéen, mbégte mi mu am ci yéen, loola munu koo nekk di ko wax ci ay kaddu, da koy yëg, waaye da koy waxaat ñëpp di waa Sénégal ne leen nañu jàppaat daara bu baax a baax. Luñ ko jàppoon xam nañ ne jàpp nañ ko. Ku ñëw Kokki, ku ñëw ci daara ji, dana xam ne waa Sénégal safoon nañu alquranul karim. Kon mi ngi leen di waxaat ne leen Lu ngeen jàppoon na ngeen ko dolli, waaye da ngeen jàppale Cheikh Mokhtar Diop mii ci daara ji nga xam ne si ne mooy Thiès, ndax kat jaloore ji mu fi def, waxuma Thiès, waxuma Sénégal, waaye dem na ba bitim réew. Ba tey kàngam yi génne ci daara ji ñu ngi ci université yi, fu nekk ña ngi fay wane seeni njàmbar, waaye seen li nga xam ne si ne amee nañ ko ci daara ji ci ay taxawaay. Kon dey ñoo ngi waxaat rek ne ñun ñoo ngi tàllalaat suñu loxo bu baax a baax. Ñi ngi gërëm waa Thiénaba, ñi ngi gërëm waa Thiès, ñi ngi gërëm monsieur le maire, monsieur Babacar Diop, ci taxawaayam bi nga xam ne si ne dégg nañ ko fa ñu nekk. Day sëriñ bi nee na dara wumpu ko ci ni nga taxawee ci Alquranul Karim, dara wumpu ko ci ni nga taxawee ci daara, waaye dara wumpu ko ci tamit ni nga taxawee ci liggéeyu Thiès, liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, waaye di ñaanal, di woowaat sëriñu daara yëpp, di leen wax ne leen ne kat Alquranul Karim moom fa mu nekkoon la nekk. Lu waay bëgg yéene ko ci, def ko ci, ca xam ko, ca xam dayo bi, na la wóor ne da nga ko ci am bu fekkente ne sa taxawaay dëggu na. Ca loolu la ñu gis ci Serigne Mokhtar mi. Ca tey ku fi ñëw dana xam ne moos boppam joxe gi mu jox boppam Alquranul Karim moo ko may li mu am. Ca ku jox Alquran sa bopp, bu soobee Yàlla Alquran dana la jox ba jox la loo njortul woon ci loo xam ne si na suñu Borom moo ko déylanteeg yow. Kon ñu ngi santaan ñëpp, di wax ne ñoo ngi ànd ak délégation waa Kokki gépp, ñu ngi fi tey. Ci loolu ñi nga xam ne ñoo jiite daara soqi ko Kokki, ki ko jiite mi ngi ànd ak ñun. Ñi ngi ànd ak waa bureau national bi nga xam ne si ne ñoo ŋànk liggéey bi yëpp. Ñi ngi ànd ak waa section Thiès bi nga xam ne si ne moo soqi ko ci association bi, di ci njiital Serigne Modou Guèye. Ñu di ko sant bu baax, di wax ne waa Thiès, daaray Kokki day mi ngi leen di dellowaat njukkal bu baax a baax. Mi ngi wax ne yéen day liggéeyu Kokki, saa yoo demee laa wax, da nga fa gis njeexitalu taxawaayu Thiès ca Kokki. Kon nag jërë ngeen jëf. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah, wa salaamu aleykum.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.